Ñu ngi toog ak Lassana. Lassana, le 19 juin yéen a ngi koy waajal de.
Non mais yow lii soo ko xoolee rek nga xam ne. Man Pikine maa ngi doog a ñëw open press.
Maa ngi lay door a gis.
Daf ñoo ñor. Pikine ba mu daj laa.
Daf la ñor.
Maa ngi doog a ñëw open press. Man gëwuma yooyu.
Loolu moom
Mais maa ngi doog a ñëw open press, gëm naa ne combat bi. Billaay wallaay talaay dañuy daan.
Mais ku dangereux ngeen di bëreel.
Non, mais loolu du dara. Man li ma neex si combat bi mooy dañoo jël charge bi yëpp teg ko ci kële, ñëpp nee nañ kële mën. Man loolu moom bu mu amee rek ndam day ñëw.
Mais waa ji musul dégg muñal de.
Non, dina ko dégg nag.
Si naka, si naka?
Billaay wallaay dina ko dégg. Muñal. Muñal le 19 dina ko dégg.
Lan ngeen yabee Sokh? Sokh loolee ko yabee?
Non, Sokh li mu war a entraîné, entraîné na ko pare. Li des mooy lu ñuy wax ak moom la rek, ay kàddu yu ñuy wax ak moom la rek. Duñ koy ñaax, maanaam duñ koy jàjji ñaax ko. Non, ndam rek la am incha Allah.
Wàllu liggéey bi, est-ce que satisfaire na la lu mu liggéey? Ba lu mu liggéey mbaa satisfaire na la liggéey bi? Liggéey Sokh lu mu liggéey. Mbaa satisfaire na la?
Non, si, bu baax. Ah mais attends. Sokh yow Sokh, xam nga tey ku mel ni Boy Niang, Ama, Eumeu Sène, concert yooyu. Suñ demee ba pousse nii rek, Sokh dafa war a taxaw complètement.
Combat bi fan la leen di yóbbu en cas de victoire?
Non mais dama ne combat bi fi mu ñuy yóbbu xam nañ ko. Reug Reug, Sa Thiès, ku ci daan. Ñun suñu daanee, war nañu mën a am kooku wala ku ci daanu.
Dégguma ne Lassana, li nga wax rëy na.
Suñu ba jël na jéggi na yooyu. Sokh maanaam moom ci boppam su ñëwoon taxaw dina xam ne lu mel nii masu koo gis.
Jërëjëf.
Wallaay wallaay, man li ma yëg di yombul de.
Jërëjëf, kii mooy Lassana bu ñëw assisté si doomam, frère am muy Sokh muy bëre le 19 juin.